Mu ni yaa ayyuha lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqoon. Buñ ci déggatee ci boobu ay dafa mel ni kon ñi nu fi jiitu woon daanan woor, ndax noonu la ko waxe: yéen ñi gëmkat, digal naa leen ngeen woor na ma ko digale woon ñi leen fi jiitu, waaye nag ngir ngeen am ci ak ragal Yàlla, ngir ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Kon koor ci ndigali suñ boroom yi la bokk, yoo xam ni maanaam kenn du ko bañ, kenn waru koo weddi, kenn nit waru koo të def lu dul ci ngànt. Ba tax na ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewoo ko ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee ca sawara lay dekkee. Loolu boo demee ci téere Sëriñ Soy bu Xuratul Ayni noonu la ko indee. Mu ne kon koor farata la ci mukallaf mu nekk, te ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewoo ko ab saay-saay bu wan la boo xam ni bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Kon lan mooy koor? Koor nag mooy wax ci sam xel ni fas na maa yéene woor faratay weeru koor wi ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy yéene ja, loolu mooy yéene ja. Koor maanaam ñaari farata la am ak ñetti sunna. Faratay koor mooy ba ci njëkk mooy yéene. Yéene ja nag mooy kon nga wax ci sam xel ni fas na maa yéene woor faratay weer wii ngir jëmmi Yàlla. Ñaareelu farata ba mooy bàyyi lekk ak naan, maanaam ak lépp loo xamante ni day dog koor. Sunna yi ñett lañ. Ba ci njëkk mooy teel a dog ci bu jant bi sooy, yéex a xëdd waaye balaa fajar gee jot, ak bàyyi wax lépp loo xam ni ay caaxaan la. Loolu kon mooy farata yi ak sunna yi. Ndax mbir kat boo koy def xam farata yi da cee baax, ndax farata bu manqué ci jëf rek jëf ji day yàqu. Waaye sunna nag moom la ñuy roye yonent bi sallallahu taala wa sallam, nga xam ne day gën a baaxal mbir mi, ndax danga koy defee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kon koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak booloo ci diggante fajar ba jant bi so. Yooyu yëpp nag war naa àggale bis bi nga xamante ni doon na ko woor, waaye bu koor ga jeexee war na ko fay. Maanaam képp koo xamante ni yaa ngi doon maanaam dangaa nekk ci bëccëgu koor ba yàgg nga juum, maanaam teyoo ko, nga juum lekk wala nga naan wala nga def lu dog koor gi te teyoo ko, nga xam ne njuumte la, danga àggale bis bi, waaye danga fay boobu bis bu koor gi jàllee. Boo ko teyee nag danga àggale bis boobu, bis boobu danga ko fay, waaye danga ko kafaaraal. Kon ma baamu ko. Koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ak lépp loo xamante ni day dog koor diggante fajar ba jant bi so. Yooyu yëpp nag boo ci defee dara te teyoo ko, nga xam ne njuumte la, bis booba nag danga ko àggale, waaye it bu koor gi jàllee danga ko fay. Ndax dafa bari ñoo xam ne buñ juumee ba dog duñ àggale bis bi, dañ naan kon man ginnaaw juum naa ba lekk booy ba ma daal di lekk. Déedéet, bis ba danga koy àggale. Loolu jëfi njaayeen la. Bu dee nag dog gi yaa ko tey, bis booba danga ko àggale, waaye danga ko fay, waaye danga ko kafaara. Boo defee kon ñu ni lan mooy kafaara?